Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa groupe bi, di nuyu Cheikh Mouhamed Modou Fadel Mouhalim, di leen nuyu yéen ñëpp tarkalla. Maa ngi doon fortaatu leen ci résumé yi nga xamee ne mi Mouhalim mi ngi koy def ci situation bi ak fële ca Gaza, surtout au nord. Israël di dugg ci suuf si nag, di tàbbi di ñëw ak seen char de combat yu bëree bëri sax. Nombre de chars de combat yi xaw naa mat ay 80 jàpp 100. Waaye xamoon nañ loolu, xamoon nañ ne suuf gi du yomb. Ñoom nag ñu ëpp doole, wax dëgg Yàlla, ndax ñi ngi ak drone yi, ñi ngi dem ci kaw di naaw fu ne ñu dugg fa. Waaye Israël fi mu toll nii dafa nekk ci jaaxle gu métti métti, jaaxle gu métti, gannaaw ba waa Yémen, gis ngeen démb ak barki démb, drone yi nga xam ne sànni nañ ko mu jógee Yémen jëm boor Israël, te loolu lu doy waar la ak ay missile. Ñu ne déetawaay suuf gi maîtrise bi nga xamee ne ñi nga xamee ne ñoo di waa Hamas maîtriser nañ ko, béréb yooyu ak xunt yi nga xam ne ci leen denc seen gànnaay yi, moo tax ñu bëgg a dem bombarder foofu. Bi ñuy bombarder béréb boobu, ñu naan benn chef Hamas lañ bëggoon a rey. Déedéet, d'accord, élément la ci biir, élément la ci biir, mais xunt yi lañ bëggoon a mabbal, ndax ci xunt yooyu ci lañ doon jaar yenn saa yi di daw di gas lu bare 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 bari. Moom ngi mel na xandax, xeex ba amoon ci xandax ca jamono yonent bi, waqi ay kas, waqi ay kan. Léegi nag loolee ñu def nag moom lañ bëggoon a sakk. Am na nag yuñ ci jote bombardé, mais du yëpp. Waaw, léegi nag même seen bilan bi ñu waxoon 9, ba mu yàgg ñu ne 11, ba mu yàgg ñu ne 15, ëpp na sax 15 morts. Lu mu gàtt gàtt gàtt, man li ma ci jot a xamagul, amaguma ci nag lu officiel, mais am naa ci lu officiel. Lu mu gàtt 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 moom jege na 20 mbaa mu nekk 20 et quelque. Te yaakaar naa ne bu fekkente ne rythme bi changé wul fii ak suba ci alxames ji, da ngeen dégg ne lim bi gën naa yokk, ndax àgg nañ ci 15, 15 yi romb na ko léegi. Waaye nag tamit wax dëgg Yàlla tamit bombardement yi métti na lool ci waa Hamas. Bu ne waa Hamas nag mooy population bi nekk ci biir Gaza, donte palestiniens yi waa Cisjordanie ñoom it am nañu naqar lool. Waaye daal li ma ndax daal mooy Israël moom moo ëpp doole, moo ëpp moyen, waaye suuf gi moom danañ ci ñàkk lu bare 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 bari.